Waaw, ndaje mi ñu wootee ci commune Mbacké bi tey day bis boo xam ne bisu alquranul karim la. Jàngalekati alquran yi nag, muy sëriñ daara yi, mission yi xamante ni moom la jàngalekat yi am ci école classique bi, moom la ñu am. Mbacké nag, boo xamee histoire Mbacké, Mbacké doonatul dëkk buñ gor sanc ko en tant que dëkk, mais dëkk la boo xamante ni bañ koy sos, maanaam esprit bi daara la woon. Daara jooju nag moom màgg bu doon dëkk, bu doon commune bu stratégique ci àddina bi, rawatina Sénégal. Ñu gis ne sëriñ daara yi mosuñ leen a jël en compte ci dara ci li jëm ci mairie. Ñu waxtaanoon ne nañ tàmbali jël 5 millions jox leen ci première édition bi. Ñu ne leen ko ñoom lañ laaj, ñu ne nañ ko jëndee dundu séddale leen. Entre temps tànn nañ 12 daara defal leen ay toilettes. Entre temps aussi jàpp nañ fi daara yu bari pour enrôler seen ay xale, wutal leen ay kayiti juddu. Ren ñu ne nañ ko def kon 11 millions, gën a 6 millions defal lañ leen daan defal, mais format bi dañ koo changé, ndax gis nañ ne sëñ Muntaxa dafa joxe woon ndigal ñu fomm Poroxaan. Donc màggal yi fii am ak événement yëpp bu ñëwee, li muy wax mooy nañ ko woyefal te def bernde, teral nit ñi. Moo tax ñu ne kon format ren bi nañ woo sëriñ daara yi rek, waxtaan ak ñoom, sottante xalaat, daal di yëkkati li nga xamante mooy bernde yi jox leen. Ren nag ñu tuddee ko ku ñu wax sëñ Saliou Diop, doon mag mu baax, amoon daara alxuraan, jàngale, yar ay doomam it bañ daanaka doomam yu bëri ay daara ñu di jàngale. Wante doon sargalal Cheikh Diop mi nga xam ne doomi Mbàkke la, ci concours bi amoon fii ci Afrique mu nekkoon deuxième. Loolu mooy li nga xamante ni moo ñu fi dajale woon. Te li ñu gis nag mooy àddina bi, réew yi développé yépp mooy réew yi nga xamante ni dañoo jox importance li nga xamante ni mooy seen cosaan. Turquie rek mën nañ ci jël exemple. Boo xoolee fi mu toll, li ko may mooy jox importance cosaanam ak ay aadaam. Kon nag ñu ngi sant di gërëm sëriñ daara yëpp, di leen xamal ne it mairie bi, wax dëgg Yàlla, engagement bi mu jël mooy accompagner leen ci fànn yëpp.